Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kuñ dippee El Malick Ndiaye di ministre des transports, des infrastructures terrestres et aériennes, kookee ginnaaw ba ñuy dëgmal tabaski bi daa dem daal di waxtaan ak chauffeur yu nekk ci réewu Sénégal ba ñoom ñëpp daal di ànd d'accord que ne ren duñ yokk paasi transport bi buñ dëgmalee tabaski bi. Waaye ginnaaw li ni mel nag, bañ dëgmalee tabaski bi, chauffeur yi dañoo woyaloon di amal liñ doon amal, te moom mooy ñu daal di yokk paas bi bu baax a baax ba askan wi tàmbalewaat di am ay jafe-jafe dem ak dikk ci réew mi di Sénégal. Loolee nag moom moo sababoon kiñ dippee El Malick Ndiaye daal di jël ay mesures yu gaaw ngir saafara jafe-jafe askan wi jëmale ko ci transport bi. Si li ni mel, kookee di El Malick Ndiaye daa andi woon plus de 80 bus yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo ci société bi ñu dippee Dakar Dem Dikk te état bi moom ko, daal di koy booleeg ay gendarme ak ay policiers ngir ñooñee daal di assurer sécurité bi, ba noppi daal di jël bus yooyee daal di koy andi boo maraîcher ngir clients yi di mën a jël oto bi ci tarif normal yi, maanaam ci paas bi nga xam ne yokkuñu ko. Ginnaaw ba kookee di El Malick Ndiaye amalee li ni mel nag, ñu dippee Gora Khouma bokk ci syndicaliste chauffeur yi ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di àddu si li ni mel. Kookee ne lu sabab chauffeur yi di yokk seen paas yi bu événement amee ci réew mi di Sénégal moom mooy que ne bu événement amee, par exemple bu akub bis bàyyeekoo Dakar di dem ci beneen région, ne bis boobee ginnaaw bu jëlee ay client bàyyeekoo Dakar, bu demee ba ci région boobee ba wàcc client yooyee, buy dellusiwaat biir Dakar day yooru, maanaam du yàpp. Ne si ñàkk yàpp boobee bis bi di amal nag, ne foofee bis bi da ciy perte, ne ngir ñu daal di compenser perte boobee ñuy amal bu ñuy transporter ci événement yi, ne li ni mel moom moo sabab ñuy yokk prix paas yi ci réew mi di Sénégal. Te ne tamit liñ dippee ay bis Dakar Dem Dikk, ne loolee ay biisu état bi la, ne ñooñee ñoom li ñuy jëndee carburant, maanaam essence ci réew mi di Sénégal, ñooñee moins cher lañ leen koy daal di jaayee. Donc ne day yomb ci biisu Dakar Dem Dikk yi ñu daal di mën a amal li ni mel, waaye ne day jafe lool ci ñoom ngir ñu daal di wàññi paas yi ginnaaw bu ñuy yooru, te ne li ni mel day sabab kon ñu daal di perte. Ginnaaw li ni mel, kiñ dippee Cheikh Diaw di ab expert jëmale ko ci transport daal dina si àddu. Kookee ne kiñ dippee El Malick Ndiaye di ministre des transports, des infrastructures terrestres et aériennes ne dugg na ci chantier bi nga xam ne dina gudd lool ba noppi compliqué ngir mu daal di résoudre problème yépp yu fa daal di nekk, te moom mooy domaine transport bi nga xam ne moom lañ ko daal di jébbal ci réew mi di Sénégal. Ne si li ni mel, donte ki ñu dippee El Malick Ndiaye am na droit daal di jël ay bis yu bàyyeekoo Dakar Dem Dikk ngir ñooñee daal di transporter population bi, waaye ne kookee sax mënoon naa bañ a amal li ni mel, ndax ne kookee di El Malick Ndiaye mënoon naa jël ay mesures yi ferme jëmale ko ci kull chauffeur bi nga xam ne dangaa taxaw temm ne da ngay yokk paas bi, ndax ne li ni mel yoon si wàllu boppam moom moo ko tere ci réew mi di Sénégal. Ne sëgëm nag événement Tabaski bi daal dinay wees, te événement bu ci topp du benn budut màggal Touba ci réewu Sénégal. Ne si boobee kii di El Malick Ndiaye mën naa am taxawaay bi nga xam ne dina daal di may biis yu nekk ci région wu Dakar wala yeneen région wu Sénégal yi, biis yooyee daal di yóbbu askanu réewu Sénégal biir Touba te buñ yokku dërëm ci paas bi, ndax ne si li ni mel kullu chauffeur bu ko amal nañ jël ay daan yu métti daal di koy teg sa ndodd. Li ni mel daal di servir exemple ba ci réewu Sénégal bu ñu amatee ay événement kenn bu mu fi xalaatati ne day yokk ay paas. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Madiène Mbodj di vice président ci parti bii di Pastef, tey ginnaaw bañ ko dalalee ci rajo biñ dippee i rajo ci émission biñ dippee Jury du dimanche, kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay kàddu di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko day jël ba jël li nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye rek moom moo am cëram ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, ki di Madiène Mbodj ne ci réewu Sénégal depuis 1960 ba jamonoy tey président yu fi jot a jaar yépp ay hyper président lañ.
Maanaam dañuy yore doole ju ëpp ji nga xam ne dañuy nootaale pouvoir judiciaire ak pouvoir législatif. Ne loolee président yu jiitu ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye amaloon ci réewu Sénégal nag, ginnaaw ba kii président Bassirou Diomaye Faye ñëwee ci bopp réew mi ba noppi dal di def ki ñu dippee Ousmane Sonko premier ministre réew mi di Sénégal, ne ñooñee li ni mel dañ ko bëgg a jëlee ci réewu Sénégal. Waaye tamit ne ñooñee si li ni mel nuñ ko nama amalee duñ ko def ci di jalgati yoon benn yoon, ndax ne ba tey kenn musta dégg ak décret bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko waru ko woon a signé, mu daal di koy signé, wala kookee di premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di fiy jël ak ndogal bi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko waroon a jël ci réew mi di Sénégal. Ne fu Sénégal toll aku président bi nga xam ne day contrôler pouvoir yëpp, ne li ni mel mënatut a wëy, te ne li ni mel nag parti bii di Pastef dina ko fi daal di jëlee, waaye bu ko fiy jëlee day jaar ci yoon bi, maanaam day andi ay réformes yi nga xam ne moom mooy wax que ne aku président dootut nootati pouvoir judiciaire bi, waaye tamit aku président dootut nootati pouvoir législatif ci réew mi di Sénégal, ndax ne dinañ amal fii luñ dippee séparation des pouvoirs ba président bi dooleem daal di mën a limité ba kookee du toog fu ko neex di buuma ko buum mi di yàqate réew mi comme président yi ko fi jiitu woon niñ ko fi doon amalee. Ginnaaw li ni mel, kiñ dippee Amadou Moustapha Ndiek Sarré, nekk ministre de la formation professionnelle et porte-parole du gouvernement, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci Tabaski bu ñuy amal ren ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kookee di Amadou Moustapha Ndiek Sarré ne ci kàddu gu bàyyeekoo ci gouvernement bu kiñ dippee président Bassirou Diomaye Faye daal di jiite, moo ngi ñaanal kullu sénégalais bi nga xam ne tey ci dimanche gi la daal di féetee feetu Tabaski, waaye tamit kullu sénégalais bi nga xam ne suba lay feetee feet guñ dippee feetu Tabaski, ngir kookee daal di koy passé ci jàmm ak salaam. Ginnaaw li ni mel nag, kookee moo ngi fàttaliku bu baax Tabaski bi nga xam ne daaw amaloon nañ ko ci réewu Sénégal, te ne si li ni mel ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye jamono joojee moo ko fekkoon ñu daal di koy tëj ci kaso bi. Ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne bu parti bii di Pastef ñëwee tey ba daal di nekk parti bi nga xam ne moom moo nekk au pouvoir, ne dañ ko war a sante Yàlla bu baax, te tamit ñu daal di ciy xool Yàlla bu baax ci bépp acte bu ñuy amal daal di koy jëmale ci sénégalais yi, ndax ne ñoom Yàlla moo leen fal te duñ mus a fàtte kookee, ndax boo fàttee li la fal loolu moom moo lay folli. Donc ne ñoom waa parti bii di Pastef lépp lu ñuy amal dinañ ci daal di jiite yërmande, waaye tamit nañ ci xool Yàlla bu baax mi nga xam ne moom moo leen may ñu daal di accès au pouvoir. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir incha allah.